Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ci wàllu làmb. Tey nag wéetuma ci benn yoon ndax dama ciy ànd ak njiital PDG, njiital Jàmbaar Production, muy Mansour Ba. Ñu fas yéene waxtaan ak moom lu bare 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 ci wàllu làmb. Démb jot nañ ci information mu wax que ni le roi des arènes joxe date ne fas yéene na ci bëre. Kii di Franc aussi bëgg nañu waxtaan ak moom ci ndam li nga xamante ne am na ko démb, waaye carrière Franc jàmbaar lan la ci nar. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. PDG, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw Baye Djily, maa ngi lay fay. Di nuyu Khalil bu baax a baax, di nuyu képp kuy vraiment seetaan Jàmbaar News. Di nuyu, comme ni ma koy waxee, le monde de la lutte ci Sénégal ak ci diaspora. Képp ki nga xamante ni amateuru làmb nga, maa ngi lay nuyu foo mënti nekk rek, di leen wax ni daal ñu ngi nii commencé waxtaan incha allah.
Macha allah, fi ñuy njëkkee mooy combat Franc ak ki nga xamante ne mooy Ama Baldé dafa taxaw. Ñoom ñaar ñu def benn face to face bu mujj, ay kurpañ jot faa am. Njiital Jàmbaar Production yëkkati ay kàddu jëmale ko woon ci combat bi. Lan moo la poussé woon ba nga wax lool, ak bi nga ko waxee, est-ce que après bi vidéo bi duggee amoo ci lenn loo xamante ne rëccu nga ko ci?
Waa Baye Djily, di wax ne rek làmb moom làmb la tudd. Làmb dafa baaxoo yenn coow yi. Que ni ak lépp lu am rek, boo nekkee tey ci monde làmb nekk acteur, tey dafa am loo xamante ni tey lu ci nekk war nga ci mën a am sa avis, sa opinion. Moo tax lu am li nga gis li nga xamante ne ni tey ñun jàpp nañ war nañ cee mën a wax, dañ ciy wax en toute responsabilité. Et bi may wax ci problème yi amoon, dama wax ci casquette tey Jàmbaar Wrestling Academy laa waxee. Franc di nekk tête de file écurie bi. Donc tey am na yoo xam ne bu ñu ko gisee da ngay wax en tant que représentant Jàmbaar Wrestling Academy.
Mais bi ngay wax, est-ce que leeraloon nga ni en tant que représentant Jàmbaar Wrestling Academy mooy wax, mais ñu bari dañu gis ni Mansour Ba Jàmbaar Production promoteur moo doon wax?
Waaw, peut-être xam nga tey àdduna ku nekk ak ni ngay jàppee mbir. Mais li ñuy doon wax, wax nañ ko ci boobu, loolu lañ ci xalaat. Si c'était à refaire dañ koy defaat, parce que waxuñ ci dara li nga xamante ne tey day kii wala day dara. Suñu opinion la woon ci moment boobu affaire yi amee. Buñ ci paree jàll nañ ci leneen.
Le 16 ñëw, combat bi nekk combat boo xamante ne yaakaar naa bu am importance ci Parcelle, mais yéen ñi nga xamante ne yéen a encadré ki nga xamante ne mooy Franc. Ci suba gi yaakaar naa bi may dugg kër Franc ngay génn, bi nga demee nan nga ko gisee ak xale bu mel ne Franc, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Bon, di wax ni rek Franc xale bu neex a encadré la. Parce que déjà base yi mbër war a am yëpp am na ko. Mën na bëree, mën na xeex, am na fulla ak fayda, xam na fi mu bëgg a yegg, am na ambition. Te defe naa ni qualité yooyu la ñu wër ci mbër. Waaw, li ñeen ñi doon jiixi jaaxa démb, ku gis Franc xam ne vraiment lépp li qualité bu mbër war a am rek am na ko. Moo tax ñun mosuñu woon am benn doute par rapport ak combat bi daal.
Mais bi nga demee këram ci suba si, dem nga fa en tant lan nga fa wuti woon? Mansour lan la doon def kër
Non, du ci suba si rek, parce que depuis bu ma ñëwee vendredi. Vendredi, samedi, dimanche yëpp gisante nañ. Waxante nañ aussi. Waxante nañ, ñu waxtaan. Bay ñibbi. Je pense que c'était le samedi ou le vendredi. Mu xëcc sama loxo ne ma kaay mu wax la. Ne ma demal nga noppalu ji. Ndam li dama koy teg sa loxo incha allah. Lii la ma wax, ne bul am dara loo siy jaaxle. Bu dimanche waa làmb yëpp dinañ ma nangul.
Boobu loo gëmoon la ci kaw Ama Baldé?
Ma bi ma ko waxee ma xool ko bu baax. Xam nga tey nit bu lay wax loo xam ne gëm na ko wala gëmu ko neex naa xam. Mais bu ma ko waxee ma xam ne wax dëgg yàlla kii li muy wax lu nekk ci moom la. Mu ne ma demal nga noppalu. Ndam li dama la koy indil teg ko sa loxo. Loolu moom wax na ma ko ne bul am dara looy jaaxle. Bu keroogee waa làmb ñëpp dinañ ma nangul. Am na yeneen yoo xamante ne yegg nañ ci mais du ma ci dugg. Mais daal expliqué na lu bari. Xamoon enjeu combat bi, xamoon lépp lu ci nekk. Mais ñun comme à chaque fois on préfère retenir le positif. Li positif li moom mooy daal Bëri na, Yàlla may na ko ci ndam.
Coowal Pikine, ndax ku ne xam na ni Pikine dafa nekk gox boo xamante ne duñu bëgg làmb, mais dañu gëm seen doom. Am coowal Pikine, est-ce que Franc mënoon na ko dékku ci moment boobu? Ndax Franc bi mu dalee bëree 13 combats, 13 victoires, 14e combat bi nag ci la dayo bi am dayo boo xamante ne musu ko am. Est-ce que mentalu Franc mënoon na bëree journée boobu?
Waaw, ci côté boobu noonu, liñ ci njëkk a wax mooy ci Ama Baldé la ñuy taxaw tuuti, parce que jili aussi il faut ñu waxtaan. Tey Franc bu bëree combat bu ampleur bi, c'est grâce à Ama Baldé. Mérite bi yëpp Ama Baldé la, parce que tey bu mbër yëpp di teggi Franc naan du ñu bëreek moom, tey Ama Baldé bu ne woon du ma bëreek Franc, kenn du ko ne lu tax, dañ naan yaa ko raw. Am nga ci droit bañ a bëreek moom. Mais moom bu ñëpp teggee, moom moo ñëw taxaw may chance Franc. Tey Franc aura bi mu am ca làmb tey, niveau bii tey mu yegg si, wax dëgg Yàlla Ama Baldé da ko ci xàllal yoon bu baax a baax a baax, ndax da ko tàllal loxo, may ko chance, may ko cachet ci lu bari. Vraiment loolu champion moo koy def.
Mais bu fekkoon yéen a encadré Ama Baldé tey, comme ni mu tàllal loxo ne day bëreeg Franc, est-ce que bu fekkoon tey yéen a yor Ama Baldé di ngeen nangu mu def choix boobu?
Non, xam nga moom nee na ah staffam nanguwuñu woon, que c'était un choix personnel. Mais kuy encadré mbër am na yoo xamante ne yenn risques yoo xamante ne waru ko jël. Te ñu bëri ci làmb xamuñu Franc. Mooy li ma wax démb, Modou Lo da leen di wax ni bëreeg man moo gën a yomb bëreeg Franc, mais comprendre uñ ko. Démb la ñuy soog a xam kan mooy Franc. Di wax ne rek damay dellu si waat tuuti rek ci Ama. Vraiment c'est un très grand champion. Ku ñàkk ki ñaan la daal. Dafa wane grandeur ñëw bëreeg Franc. Làmb noonu la war a mel, ubbeeku ñëpp bëri seen biir. Modou wane na la voix, may ko loxo, may ko Boy Niang, may ko Siteu. Donc tey làmb ku ci nekk rek nañ ko jéem a fexe yaatal ñëpp bëre, combat yi war a am am rek dina day nekk day doxal làmb daal.
Ama Baldé, Franc daan ko, mu ne bàyyi na bëre, d'accord nga ci?
Non, loolu réaction à chaud la ci ku am déception. Nekk borom jom. Nekk borom jom moo tax mu wax loolu, mais Ama mënul bàyyi bëre. Làmb da koo yaakaar dem ko gis mobilisation bu mu def mosul am arène nationale. Et je pèse bien mes mots. Mobilisation bu mu def, wax dëgg Yàlla, mosul am arène nationale, amul benn ténor bu ko fa mos a def. Donc tey dafa bëre, Yàlla moo yor ndam, Yàlla may ndam Franc. Du caagin ne dara wala leneen, Yàlla mu décidé, moo décidé woon ne Franc bés bi moom lay may ndam. Donc na dellu si waat ci entraînement am, ndax damay wax ñeenti mbër yi làmb da leen soxla. Modou Lo, Balla Gaye, Ama Baldé, Siteu. Bu ñu amul ci làmb, làmb du neex. Pour l'instant ba beneen mbër di yegg nag seen niveau, waxuma yeneen mbër yi affaire. Je dis que ñoom ñeent fu ñu yegg ci wàllum notoriété, popularité, parce que ñoom ñeent ngay bëreel, gox bu nekk am nañ fa ay supporters, bëreeg ñoom dafa metti. Tey loolu moo tax tey Ama Baldé dafa war a defarwaat, xoolaat boppam, ñëw dellu ci entraînement am, ñu Yàlla may ko combat.
Prochain combat Ama Baldé, mën nañu xaar Jàmbaar Production tëgg ko?
Non, xam nga Ama waxtaanoon nañ ci loolu maak moom avant. On avait parlé, wax dëgg Yàlla, ba mu émettre woon souhait bëreel Jàmbaar. Mais par la suite avance yi mu jëloon moo tax affaire yi mënul woon nekk. Mais wax dëgg Yàlla Ama waxtaanoon nañu ba tënk, ba mu ne ma waat ma ma jox la benn numéro. Nga négocier ak saa waay, après ñu finaliser. Mais tey rêve la pour chaque promoteur nga mën a tëgg crème làmb, te Ama ci crème làmb la bokk vraiment. Ñun mi ngi suñu objectif.
Incha Allah.
À court terme nag, heure bu paree ci yi mu nekk, Jàmbaar organiser ko, wutal ko adversaire mu bëre. Ndax waxtaanoon nañ ci moom ba sori, wax dëgg Yàlla. Loolu Avant bu mu bëreek Modou Lo ba pare.
Maanaam contrat yi mu nekk daal bu ci génne.
Dañ déggante après sax, déggante waat nañ. Bu mu bëreek Modou Lo ba pare déggante nañ, waxtaan lu yaatu. Donc mi ngi noonu daal.
Macha Allah, léegi Franc am na ndam ci kaw Ama Baldé, mais Mansour démb dafa def réaction à chaud biir arène nationale, ne képp ku bëgg na ñëw ma jox ko avance Franc. Lan moo tax nga wax képp ku bëgg?
Waaw, xam nga tey gars yi dañuy jaawale. Jàmbaar nekk na dans les dispositions pour tëgg mbëru jàmbaar yi. Léegi ku pare Pour bëreeg Franc, ñun dinañ waxtaan xool Franc kan fan la jëm, ñu woo mbër boobu ñu négocier. Loolu nag terewul keneen ku bëgg combat Franc propose ko adversaire bi nga xamante ni tey ñun arrangé na jàmbaar, fay ko cachet bi war kooku tëgg Franc. Ñun noonu la ñuy doxee. Ñun duñu tee mbër def la moomeel. Dañuy xool li choix de carrière bu baax ci yow, bu ñëwee ñu bàyyi la nga dem bëri ji. Loolu c'est important pour tey carrière nit ki. Parce que nit ki doo ko téye rek ne man maa koy tëgg par force, sama propriété privée la. Loolu amul. Donc mbër bi bu fi nekkee am possibilité bëri leneen promoteur yi nga xamante ne da koy yokk, da koy jëmale kanam. Loolu dañ lay bàyyi nga bëre. Aussi damay wax ni démb làmb ji Alburax def nañ un événement comme niñ ko tàmm defee bu mag. Wax dëgg yàlla, le spectacle a été au rendez-vous. Waaw, parce que man bokkuma si ñuy wax ni lu ma deful rek baaxul. Il faut que aussi ñuy nangulante. Ils ont fait un événement exceptionnel bi nga xamante ni à la hauteur des attentes ci lañ doon xaare.
Mais nag jaay nañ billet yoo xamante ne dafa ëpp de supporters yi ñu bare bare dugg ñu stade démb.
Bon, je sais pas, peut-être non, peut-être supporters yi ñoo tardé wala dara, mais daal man li may retenir, man li may
Ah mais stade bi fees na. Non non, yaay félicité Alburax, dama ciy dugalaale sama mbër.
non, man li may retenir moom mooy li ma gis rek. Parce que làmb bu ñu bëggee mu dox, promoteur il faut ñu nangulante.
Dëgg la.
Dafa am importance. Ku fi def lu baax ñu waxal la ko, loolu wàññiwul dara.
Dëgg la, mais boo défendre promoteur yi, man tamit damay défendre amateurs yi ak supporters yi, ndax supporters yi samay xarit lañ.
Mais peut-être beneen yoon,
Ñoo may seetaan, mais sama mbokk supporters yi ñu bare bari ñu ngi woon ci mbedd bi, kenn duggul.
peut-être beneen yoon ñoom dinañ ci bàyyi xel. Ñun ñi rek balaa ñoo dugg ci stade bi, on a eu beaucoup de difficultés, mais bon, làmb ji moo tolloon noonu. Làmb ji moo tolloon noonu. Am na événement yoo xamante ne tey nii la mën a demee daal.
Franc Eumeu Sène moom la ak lu làmb ñëpp doon wax démb ci arène nationale. Jàmbaar production dafa mel ni jotoon ngeen ko doon démarche, sottiwul. Est-ce que bii yoon pare ngeen pour démarrer combat boobu?
Boo Eumeu Sène nekkee dans les dispositions, bu nekkee dans les dispositions, bu ñu woowee Lañang waxtaan ak moom ñu d'accord, du fanaan tey te du jot avance am pour bëreel Franc. Waaw, bu nekkee dans les dispositions
Ci saison bi.
ci saison bi incha allah, bu nekkee dans les dispositions, Jàmbaar da koy organiser mu bëreeg Franc fin de saison, bu nekkee dans les dispositions.
Mais dema
Aussi bu dee li may wax ni engagé wul tey Franc ak staff restreint wu Franc, ñoom mën nañ ne gis ne keneen moo ñu gënal Eumeu Sène. Mais man en tant que promoteur, te li nga ma laaj ne ax lu làmb ñoo ko soxla, moo tax ma ne bu nekkee dans les dispositions, bu ñu paree ñoom ñaar amul problème, ñu tëgg ko. Keneen ku ko mën a tëgg aussi wala nga bëgg koo tëgg, bunt yi ubbeeku na pour Jàmbaar.
Ma gis démb fi ñuy ñëwee mooy le roi des arènes ñëw stade ànd ak Balla Gaye, ñoom ñaar ñu ñëw def show bu am solo. Mais ci benn moment rek ñu gis ñu jàpp le roi ne ko ah vraiment da ngay yéeg ci kaw. Balla Gaye tamit bëgg a wàcc, ñu tere ko mu wàcc. Est-ce que loolu bokk na ci leen defar làmb?
Bon, xam nga man nekkuma ci organisation bi ak leneen, mais li may wax rek muy Balla Gaye di Modou Lo, ay icône lañ ci làmb. Te defe naa ne dépassé nañ fu ñu yàqee làmb. Lépp lu ñuy def pour neexal la, lépp lu ñuy def tey amateur yi dañ ciy kontaan, sénégalais yi dañ ciy kontaan. Donc daal cër bu ñu moom lañ leen ko jox, delloo leen cër bu ñu moom bu baax a baax a baax, parce que dafa am loo xamante ni tey ñoom dañ koy représenter ci sport en général. Donc nañ leen jox cër bu ñu moom daal, mais aussi organisation la. Am na loo xamante ne bu nekkee xaw ma gars yi gis nañ loo xamante ne man gisuma ko, mënoon nañ jël ay dispositions pour bañ làmb ji am ay kii ko ay problème.
Macha Allah, démb nga annoncé ne Modou Lo dina bëre mois de décembre. Jàmbaar production dañoo signé contrat ak Modou Lo.
Xam nga jili côté Modou Lo il faut ñu taxaw ci tuuti. Coow li bëri woon na ci Modou Lo. Modou Lo diw, Modou Lo delloo na lii, delloo na lii, def na lii, def na laa, def na la. Mais foofu laay waxee ni ànd ak kilifa dafa xaw a metti, parce que des fois da ngay war a wax sax mais doo mën a wax. Moo tax nekk kilifa dafa metti, di nga war a wax mais doo mën a wax, da nga ko ciy seet. Comprendre nga? Tey am na lu bari gars yi di véhiculer ci moment boobu noonu, lu ci bari Concernant Jàmbaar amul woon, mais tey am na ñoo xamante ne da ngay am kersa génn di leen démentir, da ngay bàyyi rek ñu wax. Parce que man parcelle laa dëkk, lépp li nga xamante ni tey mën na gàkkal 100% parcelle, su ma ci naree wax, je préfère ma noppi. Noppi toog xam li ma xam. Tey dama lay jox benn exclusivité. Man waxuma Modou Lo. Jàmbaar pare woon na pour organiser combat Balla Gaye ak Modou Lo. Buy Papa Sow wooyee Balla Gaye, Balla Gaye ne ko wool samay kilifa. Bu ñu woowee ay kilifaam, kilifa yi nañu Balla Gaye dafay am combat, dafa signé ak ñun contrat, dafay am combat léegi mu taxaw. 2 semaines plus tard ñu dégg ne combat Balla Gaye taxaw na. Donc j'entends souvent nit ñi di wax ni Modou Lo dafa delloo lii, dafa delloo parce que lii laa lale. Il était dans les dispositions, amoon na fenêtre bu ubbeeku woon pour mu bëreek Balla Gaye ci labelu Jàmbaar Production. Leeral nag laay def. Ci labelu Jàmbaar Production mu bëreek Balla Gaye numéro 2. Ji xamul tax. Modou Lo moom mooy le roi des arènes. Aspect financier musul prédominer ci carrière Modou Lo. Modou Lo, aspect sportif, depuis muy dalee bëre ba tey, choix yi muy def ay choix sportif la. Du comme nu ma koy kiiwee, joueur boo xamante ne da ngay dem ba am kii rek dem Qatar wala Arabie Saoudite dem kii. Non, moom dafa privilégier l'aspect sportif, moom la jiital. Te nag mooy roi des arènes, moom mën na xool ne diw laay bëreel, kañ laa koy bëre, nii lay demee. Loolu nag wax defe naa làmb war nañ ko mën a nangul.
Nañu ñëwaat tuuti ci combat Modou Lo Balla Gaye bi ngeen koy démarché, ndax dégg naa ci kenn ku jógee Alburax mu ne ci agent wu Balla Gaye, ñu ne que ni Balla Gaye bi ñu koy démarché, démarche téléphone lañ ko bëgg a def, te mbër bu mel ni Balla Gaye kenn du ko démarché ci téléphone, da ngay dem toog ci table, indi sa maletu xaalis, waxaale, indi say contrat, ñu defal la nga signé mu dem. Mais est-ce que combat mun na taxawee ci téléphone?
Ba jëli man xam nga ay yenn polémique yi man du ma ci sori. Ce que je dis mooy nit ki boo ko soxlaa da nga koy woo, mu ne la wool ñu wool diw, nga woo diw. Bu soxlaa ngeen toog, mu ne la ñëwal ñu toog. Du dëgg. Su ma la woowee téléphone nga ne ma kat waxtaan bii dafa laaj toog, dinaa ñëw toog ak yow. Mais su ma la woowee nga ne ma diw combat am léegi mu taxaw, après dañuy jàll ci leneen. Xam ne combat am léegi mu taxaw, mais fenêtre ubbeeku woon na pour combat boobu am. Mais fi ma toll nii man, fi ma toll nii, wax dëgg yàlla, jàpp naa ne sama xalaat. Loolu li may wax nag man la engagé. Jàpp naa ne fenêtre boobu tëju na.
Tëju na, mais li ko tëj mooy est-ce que du lu yàq làmb mooy Jàmbaar téye Modou Lo bañ ko jox kenn, Alburax téye Balla Gaye bañ ko jox kenn, est-ce que loolu bokk na ci li defar làmb?
Modou Lo jàmbaar, Modou Lo du moomeelam.
Mais sénégalais yi loolu la ñu gis. Ñu gis ni Modou Lo jàmbaar rek la bëgg a bëreel.
Dama lay wax Naa la ci biir wax ne la Franc structure bu ko bëgg a tëgg.
Balla Gaye Alburax rek la bëgg a bëreel.
La preuve, yeneen structure tëgg nañ ko yurul jàmbaar ci saison yi ñu jóge. Comprendre nga? Donc tey ñu nekkuñ ci loolu, te Modou Lo am na fulla bu toll nii tey bu ko keneen démarché woon mu ne combat bi nga xamante ne tey kii na ko da koy dem bëri ji, te loolu du tee li ma la waxoon laa lay waxal, ñu ànd continuer di nekk benn. Bàyyi jël ñun Modou mooy suñu kilifa. Papa Sow mën nañu mag, mais Modou Lo mooy suñu kilifa, yàlla moom la fi teg, ñun ñëpp ñu nangul ko ko. Boo gisee parcelle am benn cohésion, loolu moo tax ñëpp a nangu tey leadership bu Modou Lo. Ci lu mu wax loolu lañu wax, lu mu ñu sant loolu la ñuy def. Li may wax dafa leer. Pour na nga dégg, lu mu ñu sant loolu la ñuy def. Bu ñu nee def leen lii, loolu la ñuy def. Bu ñu nee bu leen def, du ñu def. Bu mu ñu nee damay bàyyi ba saison prochaine ma bëre, dañ ciy ànd. Bu ñu waxoon 2030 laay bëre, dañ ciy ànd, amuñu ci problème. Donc li may wax mooy Balla champion la, daan na Modou Lo à deux reprises. Balla soxlawul bëre ak Modou Lo.
Titre bu Modou Lo yor la soxla. Il faut que gars yi def la part des choses, la différence. Titre bu Modou Lo yor moom la Balla Gaye soxla, mais koo daan deux fois, en principe soxla woo bëre ak moom. Modou Lo nag dafa nekk champion bi nga xamante ne tey boo jël ci pourcentage de victoire, xam nga tey nit mën nga ko daan mu gën la carrière. Nga jël ci ratio, maanaam pourcentage de victoire, nombre de combats, nombre de victoire, Modou Lo ci ténor yëpp moom moo ko fi ëppale. Mi ngi dem 86, 87% de victoire ci carrière am. Boo xoolee te il a battu des ténors de la lutte. Donc ci ratio bu doon championnat, mën nga door équipe aller retour, au final mu ëpp la nombre de points. Parce que moo la ëppale pourcentage de victoire. Modou Lo ñi fi nekk moo fi gën ratio, moo fi gën palmarès, gën fi pourcentage de victoire. Loolu la Yàlla dogal. Xam nga tey nag boo waxee, dañuy wax ay waxi non, diwul fii la dëkk ak lii laa la.
Dëgg la, loolu amateur yi nangu nañu ko.
Man fu ma mënti dëkk, damay wax li nga xamante ni tey moom laa xalaat. Li ma xalaat mooy Modou tey fi ñu koy comparer à titre comparatif, tey da ngay xool tuuti tey ndax mën na atteindre niveau Yaxya Diop. Mais ci wàllum roi des arènes, li Modou def, wax dëgg Yàlla, man di ma daree seetaan làmb ba tey gisuma mbër bi nga xamante ne def na ko vraiment. Ak ñi mu ko bëreel trois combats en un an, bëreek ay rakam.
Ay xale ñoo xamante ne ñoo bokk ci ñi tee làmb. Am na solo. Léegi ba tey dañuy toog ci Modou rek, mooy Jamaïcain joxoon na avance ki nga xamante ne mooy Modou Lo, ñu waroon bëre ñoom ñaar ba signé contrat. Léegi nañ ni Modou Lo delloo woon na li nga xamante ne mooy avance bi, ne day préféré bàyyi ba fin saison mu doog a bëre. Jàmbaar annoncé combat bi. Est-ce que loolu dundi jiixi jaaxa ci diggante Jàmbaar Production ak Jamaïcain?
Non, xam nga moom promoteur yi bëri nañu. Ku ci nekk rek am nga licence, am nga droit démarcher combat bu la neex ak koo mënti doon. Man li ngay wax ni yëpp ci presse bi laa ko yëgee. Amul li nga xamante ni tey man dégg na, xam naa ko ci ni ci réseaux sociaux laa ko yëgee, ci voilà, ci presse bi laa ko yëgee. Mais man li ma jàpp ba xam ko mooy ñëpp ay promoteur lañ. Ku nekk am nga droit jéem a démarcher combat bu la neex. Loolu man awma ci problème. Mbëri kenn moomu leen, muy mbër yëpp. Mbëri sax waruñu nangu kenn di leen moom. Parce que ñoom ñooy entraîné, ñoom ñooy sonn, ñoom ñooy def li ñooy def, kenn moomu leen. Donc ku mu neex nga démarcher produit bu la neex.
Mais Jamaïcain du dugg ci lu jàmbaar yëgul.
Mais man daal li may wax mooy Modou Lo dina bëre benn xale en principe ku mu musul bëreel décembre.
Dina bëre ak benn xale bu musul bëre décembre.
En principe, normalement, exception nag mën na am. Mën na am kenn, xam nga, ku mu mos a bëreel kii, mais li ma jàpp Modou Lo ci li mu nekkoon la nekk ba tey. Xale yi laay may chance, man ci li ma jàpp.
Kon ñaar la, mooy soit Sa Thiès lay bëre wala Reug Reug, ndax ñoo fi nekk xale yoo xamante ne yaakaar naa ne ay adversaire Modou Lo.
Xam nga jàmbaar tegoon na benn schéma, mu waxoon la ko. Ma ne la tey Sa Thiès ak Tapha Tine dañoo war a bëri. Mën nañ ko def benn contrat. Ñu bëri, ku ci daan bëreeg Modou Lo. Sa Thiès ak Tapha Tine mën nañ bëri juillet, ku daan bëreeg Modou Lo décembre.
Te jàmbaar koy organisé.
Mais Sa Thiès joxe woon na accord am ci loolu. Camp wu Bawol ñoom ñoo désisté woon, mais Sa Thiès avait donné son accord pour bëre ak Tapha Tine. Ki daan bëre, bu ñu bëggee mën nañ ko def benn contrat. Reug Reug dafa nekk sous contrat, mais moom bu génnoon ci contrat am avant combat Modou Lo di taxaw, am na mille chance mu bëreeg Modou Lo. Pourquoi pas? C'est un champion du monde, mu bëreeg moom. Li ma jàpp daal mooy Modou Lo ñooñu lay bëreel. Man li may wax nag man la engagé.
Tapha Tine tamit ci la bokk, ndax Tapha Tine Modou Lo musul bëre moom. Modou lu muy daw ci Tapha Tine?
Xam nga tey dañuy wax. Amateurs yi tamit il faut ñu waxtaan tuuti. Tey boo tëggee combat royal, mbër boo xam dafa jóge ci défaite, ñu ne la non, combat royal mérite la war a nekk. Ku ko war a bëre da nga ko war a mérité. Donc tey mérite boobu lañ bëgg tey indi. Ñoom ñaar dañoo jóge ci défaite. Comprendre nga? Tey ñu xool ñoom ñaar ñu bëri, ku daan ay champion la, ñoom ay ténor lañ ba pare. Mais ku daan nga mën a bëre Modou. Buñ ci d'accordul nag, on va trouver une solution.
Mais Modou bi muy bëree, bi muy jël titre roi des arènes boobu jógewul ci mérite.
Xam nga tey li ma lay wax man li ma la wax mooy ñun bu ñu organiser retour yu ñu am, ci la ñuy jàng pour mën a wax tey nan la ñuy dem ci kanam.
Parce que dañ ko daan mu dem jëri.
Combat Modou boobu bu muy taxaw, fekk na bëreegul ak deuxième combat Balla Gaye, fekk na combat am Eumeu Sène taxaw na. Taxaw na mais yëgu ko woon.
Comprendre nga, jëloon nañ avance mais yëgu ko woon.
Kon ci suuf la jëlee avance boobu, mais moom yëgu ko.
Waaw, léegi bu mu bëree ba pare dem bëree ak Eumeu Sène. Mais titre roi des arènes dafa nekk titre bu nga xamante ne tey pour ñu jëmmal ko, il faut que mbëri nangu xare ñafe seen biir. Ku ci daan, làmb liggéey la. Ba ngay daan baa ñu daan la. Ku ci daan bëreeg Modou. Loolu daal moo fi nekk. Bu nekkee cas boobu mënul baax, ñu xool beneen solution. Mais li may wax mooy au plus tard Modou dina bëre décembre 2025.
Décembre 24, 25, 31 décembre.
Loolu lépp ñu ngi ciy Loolu lépp ñu ngi ciy xool, mais li may wax daal.
Wala 1er janvier sax. Décembre daal.
Dina bëri incha allah. Loolu moom lu leer la.
Dama wax kan lay bëre rek.
Non, xam nga tey bu ñu xamoon kan lay bëreel dinañ ne Modou diw lay bëreel. Mais daal ñi ñu jàpp ne Modou ñoom lay bëreel, fenêtre yooyu tëju na. Sama xalaat man.
Ngeen jàppoon ni moom la mën a bëre, fenêtre yi tëju.
Fa am na fenêtre yu tëju. Parce que Modou ci lu mu nekkoon la nekk. May xale yi chance. Ci la nekk.
Macha allah, am na.
Moo tax agitation yi ci am yu bari jaru ko. Agitation yi ci am yu bari jaru ko. Tey am na yu bari mënoon nañ ci développer, mais duñ ci sori parce que comme li ma la wax sànq.
Comme lu mel na.
Parcelle dañoo am benn cohésion boo xamante ne il faut que ñuy waxtaan suñu biir aussi nag balaa ñuy génn. Du ku tëb rek génn wax. Après am na lu muy nañuy yëgoo.
Ñan promoteur yi ngay waxal wala mbër yi?
Non, waa parcelle nañuy yëgoo.
Parcelle mooy ñan?
Damay expliquer rek. Nañuy yëgoo. Du rek damay def li génn. Nañuy yëgoo. Bu nekkee li ñuy wax gëm nañ ko, il faut ñu nangu di yëgoo. Yëgoo ci ni ñuy dox ci suñu doxalin. C'est important. C'est important. Man waxuma promoteur yi. Voilà. Ñëpp daal ñi nga xamante ne ñi ngi wax ci média yi nañuy yëgoo. Wala lu ñuy wax aussi ñu xam ne engagé wu leen ñoom kese. Day indi tey la responsabilité tey nit ñi nekk parcelle ñi nga xamante ne ñu ngi ci milieu làmb. Donc lépp loo siy wax rek na nekk li nga xamante ne ni luy jëmale làmb kanam la. Wala li nga xamante ne boo ko waxee nit ñi dinañ xam ne kii waxam bi yenu na maanaam.
Macha allah. Am na solo. Fi may tëjee mooy Jàmbaar Production. Bi ñu duggsee ci làmb yàggul. Am na ay événement yu mag a mag yu ñu fi tëggoon. Mais dañu jékki-jékki rek gis ngeen tëgg combat royal, def benn recul ci làmb. Toog temps bu yàgg joxoo leen mbër avance, négocier woo leen, déglu leen ci daal, lan moo waral lool?
Non, xam nga bàyyi ji loolu dara waralu ko. Làmb bu ñu tollee ci jamonoy enchère, yow da ngay xool. Xam nga tey ci en commerce international dañuy tere dumping, mooy vente à perte. Da ngay jëlee produit dëkk bi yóbbu benn di ko jaayee prix bu nga xamante ni tey da nga koy jaay pour daaneel commerce bi am fële. Tey bu ñu xoolee ne tey làmb dafa bëri surenchère. Donc tey que voilà damay fay lii, diw doublé, diw def lii, diw def lii, da ngay def nànk. Parce que affaire yi ñun jàppee wuñ ko noonu. Ñun lu ñu gis rek mooy lu ñu war a tëgg dañ koy tëgg. Beneen côté bi mooy bu mbëri nga xamante ni tey am nañ benn notoriété wala benn popularité yëpp jare bëgg a tëgg nag du la jaral nga tëgg li nga xamante ni du neex amateur yi. Da ngay xaar deuxième tour ba mbëri tas nga xool ñan nga mën a tëgg nga tëgg leen. Mais bëgg tëgg rek du tax ngay wiiri jox ki avance, jox ki avance, après du noonu. Da ngay xool am na mbër yi nga xamante ne am nañ seen accord ba pare ñu ngi leen wutal adversaire. Bu sottee rek dinañ kii, bu ko keneen tëggee tamit baax na ñu toogaat xaar. Waaw, loolu kese la. Ñun moom amuñu ci ay kii. Bu leen keneen tëggee tamit amul problème. Lu ñuy jàpp rek mooy mbër bu ñu war a tëgg làmb ji ne tey war na am, ñun dinañ ko organiser.
Macha allah.
Beneen aspect bi mooy wax balaa maa fàtte. Xam naa dinañ ne Mansour waxati na, mais bon loolu naa ko wax tamit parce que xam nga tey gars yi il faut ñu bàyyi seen xel ci benn affaire. Bàyyi jël ñun ñëpp kenn xamul. Ñun kenn xamul, yàlla moo xam. Nga buñ ne dañuy ay lii làmb la. Lu mu nekk làmb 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 ñun am na lu ñu gëm. Comprendre nga? Am na lu ñu gëm. Ñu ci ëpp ci Sénégal ay jullit lañ. Même chrétien am na ñu ko xam nañu yàlla mooy dogal. Mën naa am yaakaar démb, mën naa am yaakaar ni Franc day daan Ama Baldé, waaye dem ba ci giiñ di ci waat di ci def lii di ci def laa di ci def la waa monde làmb nañ bàyyi loolu. Parce que tey boo ko waxee am ku la dégg tey bu Amul xel, mën na jàpp nga wax ko mu tombe. Tey mën na la jox place boo xamante ni yow amoo ko. Xaw ma ndax li may wax comprendre nga ko.
Xam naa bu baax fi.
Boo waxee nag ñu ne non, gars yi dañuy neexal, dañuy def li, mais nañu neexal, diw mooy daan, diw mooy daan, mais di ci giiñ, di ci waat, di ci kii, yooyu jaru ko.
Léegi kaamil sax dañ koy jël léegi di ci wax.
Yooyu xam nga yooyu yëpp jaru ko. Nañu wax rek diw mooy daan, diw mooy, amul problème, mais xam nga dem ba ci xam nga wax li nga xamante ni yow mi koy wax xamoo ndax di nga yeewu suba. Mu du man du yow du keneen ak keneen, xamul ku fi suba lan mooy xew, amul. Nit ñi ñoom ñooy wax rek vraiment. Mais jili ci turu nag Jàmbaar Wrestling Academy, damay remercier
Ñooy remercier.
ñëpp ñu jàpp ci combat bi pour Franc.
Très bien, da ngay gërëm comme ni ko mbëri di def ay.
Waaw, ci turu Jàmbaar Wrestling Academy. Remerciement bi nag maa ngi koy teg ci loxo waa Rock Énergie. Père Ndiouga laay commencé. Père Ndiouga Dia. Vraiment wàcc ci coach yi, coach Pape Mbaye, Ibou Diouf, Lat, Bas, Bolle, Alioune Dione. Vraiment sonn nañ ci combat bi trop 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 trop. Vraiment di remercier coach ci jàmbaar yi, Lato Souka. Remercier ñoom Papa Sow, ñoom Batika, ñoom Tafa Junior yi nga xamante ni tey ñëw nañ jàppale Franc bu baax a baax a baax a baax. Boo nee Rock Énergie da ngay wax Xaadim Gajaga. Wax dëgg yàlla mooy personne morale bi. Gis nañ coono yum ci daj ci combat bi, sonn na ci trop. Di remercier tous les lutteurs yi nga xamante ni jàppale nañ Franc, di wax ne àdduna noonu la, il faut que ñuy jàppalante. Mais mention spéciale tey au nom de Jàmbaar Wrestling, au roi des arènes Modou Xarañ Lo. Modou Lo lépp lu ko war def na sax ba def lu mu warul def. Modou Lo day ñëw contact tardé par yenn saa yi, am yitt yu mu doxi woon tardé, ñëw entraînement bi des 5 minutes, day simmi xaftaan bu mu sol ñëw entraîner. Munoon na nit ah tardé naa ba pare 5 minutes a ci des, mais 5 minutes yooyu dina si jàppoog Franc bëreeg moom. Mention spéciale au roi des arènes. Wax dëgg yàlla parcelle bu amee cohésion bi moom moo tax. Vraiment mention spéciale. Ñoom Garga 2, Dame Sène, ñoom ñëpp vraiment. Ñoom Talfa, ñoom bi gis ne Ada Boy Bawal, Gora Sock aussi kenn amul fayam. Sonn na ci combat bi trop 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 trop. Mook Mamadi Ndiaye sonn nañ ci trop trop trop. Edouard Dimle Jox, ñoom Laay Ñombor nekk Joal yëpp, gars yi ñu ngi leen di remercier ci turu président jàmbaar Mame Père Ba. Waaw, mi nga xamante nii nag, waaw li may wax rek, ginnaaw yàlla lépp lu mu am moom la. Waaw, ginnaaw yàlla ma wax ko waxaat ko, lépp lu ma am ginnaaw yàlla Mame Père Ba la.
Incha Allah. Incha Allah.
Waaw, di wax ne rek làmb nii la, di encourager Ama, di taxaw tuuti ci Franc, di ko wax ne mu jàpp ne defagu fi dara. Mbër bu tollee fii, mbër bu tollee fii ci la war a gën a mën a dalee, ci la war a gën a mën a xoolee fu mu jëm. Di ko xamal ne defagu fi dara. 14 combats, 14 victoires, bu mu naagu, loolu sax du genre am, bu mu naagu, na xam ni am na fu mu yegg ci làmb, na yokk effort, redoubler de vraiment d'effort, nekk ci lu mu war a nekk, entraîner, préparer aussi, gën a fonk waa Parcelles Assainies. Waaw, ndax waa Parcelles desaluñ ko dara, ñëpp ñëw nañ taxawu ko, jàppale ko. Donc lépp lu ci war ci waa Parcelles tey, dugg ci unité yi saafonteeg ñëpp, wax dëgg yàlla xam naa dina ko def.
Incha Allah.
Ñu ngi remercier aussi sëñ Cissé, moom aussi jàpp na ci bu baax a baax a baax quoi, ci côté Franc. Wax dëgg yàlla jàppale na ko bu baax a baax a baax.
Sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
Waaw, moom jàppale na Franc bu baax a baax. Di wax ne ñu ñëpp benn lañ quoi.
Incha Allah.
Léegi dinañ jox rendez-vous léegi rek, jàmbaar dina monter ay combat très rapidement dans la semaine, ñu xool fan lañ jëm ci fin de saison bi incha allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Fi ñuy tëjee mooy le 17 février, lu mu lay fàttali?
17 février sama anniversaire.
Jàmbaar News yëpp ñoo maasandoo, Xalil Mbeen, ñëpp di la ñaanal yàlla defal la sutura, gudd fan ak wér, di la ñaanal nga yàgg ko feete ay at yu bare bare bare.
Amin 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 amin, ñu teewee ko ñun ñëpp, ñu teewee ko ñun ñëpp. Vraiment yéen aussi vous abattez un travail exceptionnel. Maa ngi koy wax Lamine démb, ma ne ko Jili jàmbaar a nekk, mais Jili kenn xamul fu mu far. Ma ne ko noonu la reporter di def. Boo yore sa micro, foo mënti nekk faral sa liggéey moo ëpp importance. Ba moo ko naan Lamine yow ak Jili, parce que Jili kenn xamul fu mu far. Mais bon, làmb la woon lu ci nekk. Man je Préfère retenir le positif. Le positif moom mooy Franc daan na. Leneen li ci munti waaye munti wax, yuy garaawul.
Dëgg la.
Nañ jàll ci leneen, xam ne ñu ñoo bokk Sénégal, ñoo bokk làmb ji. Kenn mënul dem sans keneen, ñu jàppalante rek, xam ne moom àdduna amul solo. Di wax ni rek ñu ngi sant ñëpp quoi, di gërëm ñëpp.
Macha Allah, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax mbokk yi, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew làmb. Jërë ngeen jëf.